Sëñ Ahmadu, waxuma sax ni muy waxtaane ci Yonent bi, waaye jàmm ji ak ni mbégte mi muy am ci koy waxtaane moom dàq ci waxtaan bi, muy soxna Maam Mariam Bousso moom sëriñ moom soxna Maam Mati Cheikh Fadal. Ñu ngi lay jotale ay nuyoo. Kon sëriñ bi, ñu ngi mbégte bu baax a baax ci bokk ak yow jotaay bi. Ñu feggoo kenn koo xam ne buñ tuddee njabootu borom daaru ci mag ñi nga xam ne cheikh yi nga xam ne toppoon nañu Maam Cerno, faaw ñu boole ko ci, muy sëriñ Moustapha Ndiaye ibnu sëriñ Mbaye Ndiaye Thill. Moom it moom la feggool, incha Allah, fas yéene waxtaan ak moom ci ñaari thème feccante ko yu fas yéene séq. Waaye ñu ngi jàkkaarloog sunu xarit nga xam ne ci liggéey bi la bokk, waaye dalal nu ànd ak moom ginnaaw bi ñu jaaree ci sëriñ Abo Rijal Mbàkke. Tubaarkàlla, moom ñu di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare sëriñ Abo ci taxawaayam bu baax a baax. Barakallah, ñu ngi jàkkaarloog sëriñ Moustapha Guèye mi nga xam incha Allah balaa jotaay bi jeex danañu defal benn synthèse bu gàtt rek boo xam ne ni dana tënk li nga xam moom lañ fas yéene waxtaane. Sëriñ Ahmadou, tey ginnaaw bu ko dalalee, dañu bëgg waxtaan ak moom ci gàmmu ak li ko saxal. Mu mel ni weeru gàmmu saa yu egsee dana am ay contre attaque yoo xam ne bari na wax ñi ne bidaa la, ñi ne déet war a def la, waaye ana lan moo ko saxal ak yan njariñ la gàmmu lamboo? Loolu ci lañ fas yéene dund waxtaan kem ñu cër ci ay simili. Waaye itam sëñ Moustapha dana ñëwal ci cosaanu gàmmu Daaru Muxti. Su ko defee sëriñ bi danañu sofaat ci lu jëm ci taxawaay bi nga xam ni Maam Cerno ko taxawoo ba fii ñuy wax ak yéen, cosaan li soppikuwul, taxawaay bi soppikuwul, ñu ngi koy dundalee ci dëkk borom daaru yëpp. Kon ni ñuy def mooy sëriñ bi, ginnaaw bu ñu nuyoo, dañ bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi. Boo nuyoo rek mën nañoo sof question bi ci li nga xam ne tey question la ci ñi nga xam ne cee bokk ak ñi nga xam ne bokkaguñ ci. Yaakaar naa ni ko ni alayhi salaatu wasalaam suñ koy defal bis bu toll ni gàmm, war noo xamal mbokk yi li ko saxal ak njariñ yi aju ba nga xam ne xëy na ñi ko xamul daañu ci mën a jariñoo. Ginnaaw bu ñu sëriñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, maa ngi lay ziar. Ziar mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp ñëpp. Ziar suñu mbokk sëñ Moustapha Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëpp ak sëñ Jibril. Di leen sant bu baax itam ci mubaadara bu am solo bi nga xam ne mooy gàmmu. Ngeen di ko waajal ci ay jotaay yu am solo ci bërëb yu fasantikoo itam, di ci daj itam coono yu rëy yoo xam ne Yàlla rek moo tax ak liggéey bëgg liggéey Sëñ Tuubaa. Ñaan Yàlla nangu liggéey.
Amiin.
Ci kaw seen Jàppale leen ci.
Amiin. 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 Amiin.
Laaj bi nag.
Mën nañ ci, waaw, bismillah.
Xam nga gàmmu dëgg la, Rasulullah
alayhi salaatu wasalaam
daawuñu ko def nii ñu koy def fi mu ne nii. Dëgg la itam saxaaba yi daawuñu ko def nii ñu koy def fi mu ne nii. Waaye nag li ma tax xam ci lislaam mooy lépp loo xam ni yonent bi daawu ko def nii ñu koy def rek bidaa la. Du lépp loo xam ni saxaaba yi daawuñu ko def nii ñu koy def tey jii bidaa la. Maanaam bidaa dafa am nu ñu koy xamlee, dafa am ci lislaam ci biir diine ji ñaar yu ñu taqale: bidaa ci bi maanaaha lugawi ak bidaa bi maanaaha al istilaahi. Maanaam bidaa li muy tekki mooy lu bees. Waaye bu doon lépp lu yees ginnaaw yonent bi bidaa la, kon saxaaba yi ca nga tàmbale, ñoom fa la bidaa yi tàmbalee. Ndax ca saxaaba yi am na yu bari yu doon def yoo xam ne yonent bi defu ko woon ci nekkam. Masalan, man maa jox misaal Seydina Abubakar Siddiq, maanaam ci benn mushaf nga mën ko téye. Loolu yonent bi defu ko woon. Te bu ñu jógee bind nañ lépp, waaye dañ ko bind ci ay fooy ak ay cari garab yooyu ci xobi tànn, xobi cari yu demee noonu, ak ay doj yu demee noonu lañ ko bindoon. Waaye nag dajale ko ci benn mushaf, loolu Seydina Abubakar moo ko njëkk a def. Te Seydina Omar radiyallahu anhu benn bis la ñëw ci jàkka ji gis ñuy naafila ci jamonoy koor, kii taxaw fee tari, kee taxaw fee tari, mu wutal leen benn imam, ci leen yëpp ànd leen moom ci imam bi. Loolu si yonent bi def ko woon, saxaaba Abubakar def ko woon, waaye Seydina Omar moo ko sos. Te ba mu ko sosee ba noppi dafa wax ne ni'matil bidaatu haadihi, da ko tudde bidaa. Bidaa bu am solo bu rafet la. Yonent bi def ko, waaye lu am solo la. Moo njëkk a dajale li ñuy def salaatu tarawih yi ñu def ci koor. Xam nga dañuy julli ko fi ne gis nga àdduna si yëpp, jàkka yi dañuy julli tarawih.
Waaw.
Imaam taxaw di tari mais boobu yonent bi ko
Alayhi salaatu wasalaam.
Seydina Usmaan ibn Affaan ajjuma, xam nga ñaari yoon lañ ci nodd njëkk ñu julli ajjuma. Genn Seydina Usmaan moo Ak yeneen yu bari bari, ni ñuy dundee, ni ñuy sole, ni ñuy lekke, ni ñuy naane, bërëb yeeg, photo yeeg, sijaada yeeg, maanaam jàkka yonent bi tabaxuñ ko woon. Ay cari tàndal rek lañ ko muure woon. Ginnaaw lañ ko tabax, def ko ciment.
Mu def rek ni mu àndal daal.
Maanaam julli ci bërëb boo xam ne dañ ko perron rek, bidaa la. Maanaam yëpp bidaa la. Kon bidaa bu ko waxee ci lislaam, jubluwuñ ci maana lugawi, maanaam li baat bi teg. Dafa am lu ci jublu, mooy lépp loo xam ne amul cosaan ci diine, lépp loo xam ne am na fu mu mën a dellu. Xam nga yonent bi man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu, mooy lu ci bokkutoon, loo xam ne mënu koo delloo fenn ci biir diine, loolu mooy bidaa. Loo xam ne maa huwa minhu, loolu kenn aayewul. Moo tax dafa am beneen xadis boo xam ne moo ko sax, mooy yonent bi wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa umila biha ba'dahu kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqusu min ujurihim shay'un. Wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'atan fa umila biha ba'dahu kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha wala yanqusu min awzaarihim shay'un. Di xadis boo xam ne amul sikk, ndax imaam Buxaari moo ko nettali ak imaam Muslim. Wax ne képp koo xam ne dafa sunnaal, sunnaal mooy nga loo xam ne yaa ko njëkk a def ci lislaam rek, waaye muy sunna su rafet soo xam ne dëppoo na ak cosaan yi. Sunna soo nee na yonent bi wax ne ku ko def ci lislaam, ku la ca roy, maanaam dañ la bindal tuyaaba, waaye ku la ca roy lu mu ca amee ci tuyaaba lu toll dañ la ko bindal. Masalan gàmm gi, ko njëkk a woote. Ñaa misaal léegi ñuy gàmm ni ko sëñ bi defee, bu ko waxee maye, waaye ku njëkk a woote dana ci am di ko xam nga dina ñëw sax yonent bi sax mën nañ daan ko def.
Gàmm.
Façon dana ci ñëw incha Allah. Ndax yonent bi daan woor bisu altine, ñu laaj ko lu tax nga koy woor, mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi, maanaam bis boobu ci laa gane àdduna. Bokk na ci li tax mu ko woor. Wax na ci leneen yeneen, waaye bokk na li tax mu ko woor mooy bis boobu ci la gane àdduna. Rek mooy yonent ak gàmm màggal, dundal, ndax ci la feeñ. Kon jëmmi ki njëkk a woote nag, seen lañ ko woote 2 at yu njëkk yi, 2 at ginnaaw yonent bi, 200, ñaari siècle yu njëkk yi ci la tàmbali.
Ci lañ ko tàmbali.
Am na ñu koy delloo ci cinquième siècle, waaye mel na ne ci gëstu raw na ko, jiitu na ko, yàgg na. Kon ka ko njëkk a woote ba tey jii def na sunna su rafet soo xam ne ku defar gàmm moom dana am tuyaaba bu toll ne yow dina am. Xadis bi wax mooy ku def sunna su rafet fa umila biha kutiba lahu mithlu ajri man amila biha wala yanqusu min ujurihim shay'un. Safaan bi noonu la, sunnaal sunna su ñaaw loo xam ne lu bon la itam, dañ la bindal bàkkaar, waaye ku ko def sa ginnaaw ñu bindal la bàkkaar bu toll. Loolu moo tax borom xam-xam yépp maase ci ne jëmmi bidaa, ku mel ne Izzuddin ibn Abdissalaam, moom la wax sultaanul ulama, moom maanaam borom xam yépp ko nangu, nga xam-xam Izzuddin ibn Abdissalaam, sultaanul ulama, buuru borom xam lañ ko tuddee. Izzuddin ibn Abdissalaam dafa wax ne bidaa juróomi xaaj la. Am na bidaa boo xam ni dafa xaraam, dégg nga. Am bidaa boo xam ni dañ ko sib kese, am bidaa boo xam ni dafa war, dañ ko war a def, am bidaa boo xam ni maanaam dañ ko sopp rek. Bidaa bi war mooy masalan jàng xam-xam naxwu, xam-xam naxwu yéen bàyyi ko xam-xam naxwu ginnaaw yéen te jàng mënta ñàkk, maanaam bu ñu ko jàngul ne dañuy yàq làkk alxuraan sax du mën a jàng. Kon jàng xam-xam ak jàng xam sariya yi, ilmul balaaxa, ulum yi nga xam ci diine yëpp dañuy sos ginnaaw yonent bi. Yooyu jàng ñu koy jàng mën na ñàkk. Léegi ginnaaw mën na ñàkk, wutal bërëb bu koy jàng, école ko koy jàng yëpp, waaye yu mënta ñàkk la, yu war la. Noonu la.
Yoo xam ne ñàkk gee def sax mooy gën a garaaw dem gi.
Gàmmu gi itam noonu la, gàmmu ne université la boo xam ne yéen gis ngeen ci jàngale ci ay xam ci bi ñu jubee ba léegi ñu waajal loolu dana bari lu yeesalaat, dana bari ci xamewaat, xam sax mën na yokk pëstéefu delluwaat ci diine.
Ci diine, dëgg la.
Seen diine mën na woyof, waaye jataay yi mën nañ cee jaare amaat pas-pasu dundu diine. Kon yéen ñii daa mënta ñàkk wax li day xamlewaat dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. War nañ ko xam, war nañ ko sopp, te amuñu occasion lii rek lañ occasion ci waxtaan ci moom ngir nit ñi gën a dundal seen bëgg ak seen Cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masalan am na bidaa yoo xam ne yu ñu xaraam la, masalan mazhabu qadariya ak jabriya, murjiya, xawaarij, ay mazahib yoo xam dafa sosu ci yonent, waaye lu xaraam la. Bu dee lu ñu sopp moom mooy mel ne tey canal yi ñuy def, canalisation yi ñuy def ci biir dëkk yeeg ngir ndox mi dem fépp, wala courant bi dem fépp, ci école yi, yëpp bidaa la, waaye bidaa bu ñu sopp la.
Waaw.
Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk, waaw. Dëgg la.
Nekk noonu ni si masalan jàkk yi dañ koy rafetal rafetal boobu. Rafetal Zaxar boobu bidaa la, waaye bidaa bu ñu sib la.
Waaw.
Mooy def gi maanaam bàkkaar bi ci, waaye ñàkk def tuyaaba bi. Loolu mooy ñu sib. Bidaa boo xam daa dagan mooy mel ne tey bu jullee ba noppi dañuy ñëw xam nga.
Waaw, waaw.
Waaye bu baax la, bu dagan mooy
Bañ a def.
Mu nga kon loolu mooy bidaa. Nga xam ne du ceegee ni lépp loo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko woon rek. Masalan dama jox misaal bu gàtt. Sayyidina Bilaal ibn Rabah, benn bis Yonent bi dana ko: sami'tu dafna alayka bayna yadayya fil janna. Dama dégg sa yëngu ci sama kanam fa àjjana. Ma dem àjjana, dégg fa sa yëngu. Waaye boo war a def ñu yóbbu foofee. Rasul moo ko wax. Dama dégg sa yëngu ca àjjana sama kanam daal, ma taxaw sama kanam rek dégg nga yëngu daal. Léegi lu war a yóbbu foofu? Mu ne ko: man day maa amiltu amalan arja indi anni lam atatahhar tuhuran fi salaati fi saa'ati layli aw nahaar illa sallaytu bi dhalika tuhuri ma kutiba li an usalli. Mu ne man ko man day defuma dara, xanaa lu war a yóbbu foofu. Xanaa day leen dinaa ko def, mooy fu ma jàppe ba noppi faw ma julli ay rakka.
Ay rakka, waaw.
Loolu sax naa ko. Te loolu yonent bi digalu ko woon, xam nga. Maanaam yonent bi digalu ko woon ne foo jàpp julli ay rakka. Te loolu
lu mu gis na lu mu kii rek mu jekku la.
Jàpp rek faw mu julli. Yonent bi xëy suba benn bis ne ko: dama dégg sa yëngu ci àjjana. Loolu war a yóbbu foofu. Mu ne ko: kat loolu xaw ma lu ma ko war a def, waaye leen dinaa ko def, mooy fu ma jàpp rek faw mu julli. Bi dégg nga ko, mi nga ko. Léegi kon loolu dañ ci dégg ne loolu yonent bi digalu ko ko. Waaye daa am cosaan ci diine.
Daa am cosaan, waaw.
Dégg nga, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa julli, bi mu ne sami allahu liman hamidahu, am ci saxaaba yi ca ginnaaw ku ne rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiihi, wax ko ca kaw. Yonent bi ak julli ba mu jullee ba noppi ne man mutakallim, ku wax loolu? Ñëpp ne ci xëy na xamuñu woon, ndax dañ jàpp xëy na ginnaaw waxu wuñ ko te yonent bi jàngale woon. Xam ne sikk la. Waaye yonent bi ne ki ko wax day def na lu am solo. Ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha. Maa gis ma 30 malaayka lu topp. Lu jëm lu topp. 30 malaayka ñu ngi doon jëkk, kenn ku ne bëgg a njëkk jël, maanaam wax ji bind ko ngir tuyaaba.
Ndeysaan.
Te loolu yonent bi jàngale ko woon. Dégg nga, sax bu ñuy julli wala ne sami Allahu liman hamidah, day toog. Te loolu yonent bi jàngale ko. Kon jëmmi loo xam ne am na cëslaay ci diine ji, kooku maanaam dafa sunna xasana la. Gàmmu nag foofu lay dugg. Maanaam ñi koy sikk ndax ñaar lañ ci sikk, mooy dañ ko tudde ay, te yonent bi ñaar la tere ci diine ji, muy iidul fitri ak iidul adha. Amul benn nas nag buy wax ne ñaar yooyu kese mooy iid, loolu amul. Amul ci xadis yi loolu amul. Lenn moo am, ñaar yooyu tudd na leen iid, waaye nag tudd na bisu àjjuma itam iid. Kon ginnaaw tudd na leneen lu may ñaar yooyu iid, la ci ne tudde bi tudde feet. Te noonu sax mën nañu ko bañ a tudde feet. Loolu tur moom jëmmi tur du dagan du xaraam. Te ne tey butéel boo xam ne daa def am ñoon naan gi ñu aaye, boo ko tudde woon masalan ndox mu neex yi ñuy jaay, bañ a tudd wenn tur, maanaam lu tax mu dagan? Ndox mu neex mu baax boo ko tudde woon tur woo xam turu sàngara la, lu tax xaraam? Tur du dagan, du xaraam.
Du xaraamal.
Xam nga loolu lu mat a bàyyi xel mooy noonu murid yi su jot bi def nii, maanaam fóon loxo bi ñuy def, ñe murid yi ba lañ du sujjóot.
Waaye tudd gi ko tudd sujjóot taxul mu xaraam. Loolu sujjóotuñ. Sujjóot bu ñu koy def ci julli lañ koy def. Juróom-ñaari cër mooy laal suuf. Maanaam li ñuy def fóon loxo la. Loxo nag buñ ko tuddee beneen tur taxul mu xaraam. Jëf ji lañuy xool lu mu doon, waaye deesu xool tur wi. Moo tax ngir ñëw rek ci lu gàtt ci yi nga xam ne nag mooy cëslaay yi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi sukkandiku, mën naa cee wax yenn, te mooy sunu borom daa wax ci Alxuraan ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Maanaam bu ñuy bëgg, na ngeen bëgg ci ñaar, ci bi fadlillahi wa rahmatihi, ngëneel Yàlla ak yërmande. Rahmatullahi, sunu borom nee na: wa ma arsalnaaka, waxoon na wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonent bi wax na: ana innama ana rahmatun muhdatun, ci Ibnu Saad, Ibnu Saad, innama ana rahmatun muhdatun, te mooy yërmande Yàlla. Te sunu borom wax na ci Alxuraan: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Bu ngeen di bëgg ak di màggal yooyu, ngeen ko def ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla mooy Mustafa sallallahu mooy yonent bi
alayhi salaatu wasalaam.
Maanaam suñu borom bi muy wax yonent bi, dama lay nettali xibaar ya jiitu woon, maanaam di la nettali seen siira ak seen jaar-jaar ngir lu lay dolli positif, dolli pas-pas, dëgër sa xol. Wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak. Te biir gàmmu li ci def weesuwul nettalante ak jàngataat dundu yonent bi
alayhi salaatu wasalaam.
Suñu borom moo digaloon wa zakkirhum bi ayyaamillah, te xéewal Yàlla li ci gën a kawe Mustafa Muhammad Laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
alayhi salaatu wasalaam.
Ngir nag la tegtal yenn mën naa la jafe fi ne ci lislaam am na yoo xam ne amuñu sax benn tegtal, qiyaas lañ koy def ci yeneen.
Koy natt.
Lislaam daa am bari bokk na ci xadis bi nga xam ne Buxaari nettali ko taaliqan ci numéro 4113 ci kitaabu nikah, jële ko ci Urwatu bnu Zubayr, wax ne Suwayba jaam la boo xam ni Abu Lahab moo ko moomoon, bokk ci ñi nàmpal Rasulullah. Suwayba keroog bi nga xamee ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane na àdduna, moo njëkk ñëw xibaar ko sangam boobu Abu Lahab. Abu Lahab bëgg ci ba goreel ko, ne ko yow gore nga. Ba mu ko goreelee, Yàlla dogal Abu Lahab xam nga jot a jébbul ci kéefar la faatoo. Ba mu faatoo nag, dafa am ko gis Abbas, imaamu Suhayli wax ne ci Rawdu Nuruf ne Abbas ibn Abdul moo ko gën gis ko, mu nekk ci jafe-jafe lool. Mu laaj ko: waaw, yow ci li nga? Mu ne ko: man de leen daal bisu altine bu ne daal des na ma woyofal mbugal mi.
Bisu àjjuma.
Bisu Bi yonent bi gane woon àdduna, saa yu ñëwee danañ ma woyofal mbugal mi, jox ma tuuti ndox ma naan ko.
altine bu ne.
Loolu la taxoon ma koy defal sax mooy li ma bëggoon ca gane Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba ma ko Suwayba waxee ma goreel ko ngir mbégte. Loolu moo tax ma defal loolu. Nga xam ne guddi altine bu ne. Xadis boobu Ibnu Xajar al Asqalaani nag indi na ko ci Fatah, Abdurasaq Sanaani indi na ko ci Musannaf Abdurasaq, Xaafiz Bayhaqi indi na ko ci Dalaa'il Nubuwwa, Ibnu Kathir indi ko ci Siira Nabawiyya, Ibnu Dayba Shaybaani indi na ko ci Hadaaiqul Anwaar, Al-Baghawi indi na ko ci Sharh Sunna, Suhayli indi na ko ci Rawdu, moom sax moo wax ne Abbas moo ko gis, Amiri indi na ko ci Bahjatul Mahaafil. De xadis la boo xam ne amul jafe-jafe, waaye Ibnu Nasir Diin Dimashqi ci muhaddis yu mag mag la bokk, ñëpp xam nañ mooy moo dafa téere ci mawlid, ñoom ñëpp daa ci ñëw. Maanaam mawlid kenn weddiwu ko, maanaam mawlid yi koy wedd ay mooy sama classe gone yi xam ne ko jàng, waaye fukki siècle yi jàll, fukki siècle ginnaaw yonent bi ba ñu amee fukki siècle, ñaari nit ñoo ko wedd, ñi ci des ñëpp dañ ci am, muhaddis, fuqaha, ñëpp dañ ci am, amul kenn ko wedd. Léegi Ibnu Nasir Dimashqi, Ibnu Nasir Dimashqi dafa def téere ci mawlid, tudde ko Mawlidu Saadi fi Mawlidil Haadi. Dajaa wax ne: ida kaana hada kaafiran jaa dammuhu wa tabbat yadahu fi ljahim muxallada ata annahu fi yawmi lithnayn daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama dannu bil abdi alladi kaana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwaxida.
Maanaam Abu Lahab, Yàlla da ko tëkku ci Alxuraan, wax ne tabbat yadaa abii lahab wa tabb, maa aghnaa anhu maaluhu, sayaslaa naaran, fa mu ne tàbbi sawara. Te teewul bëgg gi bëggoon ci bi Rasul lay feeñee ba goreel ab jaamam jigéen boobee, ci la ko suñu borom di day woyofalal altine bu ne ñu génne ko sawara, woyofalal tuuti wala jox ko mu naan ngir bëgg gi bëggoon ci Rasul. Léegi nag jaam
D'après menaces yi mu am ak tëkku yi ko suñu borom tëkku.
Léegi li nga xam ne at mu ne nu bëgg ci Rasulullah
alayhi salaatu wasalaam.
Léegi loolu kay xanaa loolu maanaam bëgg ci Rasulullah gàmmu dara mooy bëgg ci feeñu Rasulullah, feeñal ko nag ci jàng Alxuraan ak def ay bernde ak saafu ante siyaare gaa yu baax yi ak daje yi ngir njàng, maanaam jàng mawlid bi, siyaare Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg, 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 dëgg,
Loolu rek la gàmm. At mu ne ñu def. Bu dee si wàllu doo ko def par at, moom par semaine la rek. Gis nga moom fii daal moom mawlud bi, mawlud am bërëb boo xam ne mawlud la tudd, nga xam ne ay bis bu ne mën nañ daje, maanaam guddi altine nañ daje dundal guddi gi feeñu Rasulullah. Loolu benn tegtal la, mën na lay yeneen tegtal. Xadiisu imaam Muslim bi ci Saxiixu Muslim ci numéro 810 ci xaaj ñaareel bi, xadiisu Sayyidina Abi Qataada wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj bisu altine da ko daa woor, ñu laaj ko lu tax nga di ko woor, ne daaka yawmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya, bis boobu ci laa feeñ. Loolu wax naa ko léegi, maanaam wax gi mu wax ne woor gi woor bisu altine, ñu ne ko lu tax nga di ko def, mu ne dama cee feeñoon, loolu rek ak gàmmu la, màggal bis boobu la. Jalaaluddin Suyuti wax na ci Xusnul Maqsad, mu def na téere ci gàmm, maanaam téere yi ci gàmm rek te muhaddis def ko kenn mu doon. Xusnul Maqsad téere bu am solo la boo xam ne bu gàtt, Jalaaluddin Suyuti moo ko def. Wax na ca ne moom am na feneen fu mu koy delloo ci biir lislaam, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga maanaam li ñuy wax ngénte, yenn yoon lañ koy def tamit. Yonent bi ni ko Yàlla yónnee, dafa ngéntewaat boppam. Dafa am bis mu rey ab gàtt, te bu am 40 at ak nangam, Yàlla yónni ba noppi mu doog a rey ab gàtt, daal di def kii ngir maanaam ngéntewaat boppam, maanaam ci feeñ feeñoon. Ci Jalaaluddin Suyuti foofu moom la jàpp ne moom dara gënu ko rëy ci lislaam. Moo tax mu dajale ni rey ay gàtt, def ay bernde. Loolu gàmmu la.
Gàmmu la.
Ba tey am na ku mel ne Ibnu Hajar al Asqalaani day wax ci lislaam li koy delloo mooy Yonent bi ñëwee Madina Munawwara, dafa fekk yahuud yi di woor bisu Ashura. Bi leen Yonent bi laajee lu tax ngeen koy woor, ñu ne ko ci la Yàlla musale woon Seydina Muusa, labal noonam ba Firawna. Yonent bi ne leen: yéen kay loolu ginnaaw yéen koy def, man maa leen gën a yey ci Muusa, Muusa sama mbokk di mbokkum yonent bi, kon maa leen ci gën a yey. Moom tàmbali moom di màggal bis ba, di ko woor ba ni mu fiy jóge bisu Ashura ñëpp koy woor. Ci mujj gi sax dafa wax ne bu déwénee dinaa woor bu ñu nee suba la, far loolu fekk ko fi. Waaye bisu Ashura da ko woor, wa saamahu wa amara bi siyaamihi. Loolu mi ngi ci Buxaari, Buxaari ko ak yeneen xadiis yëpp. Kon ginnaaw yonent bi lii ak xéewal la ci am ci bis boobu, dañ cee musale woon Musaa yàgg na. Léegi nag ginnaaw yonent at mu ne mu màggale ko, woor ko, def ci jaamu Yàlla ngir sant Yàlla ci musal ga musale woon Musaa ak labal ga labaloon noonam ya, musal ko ci noonam yooyu. Loolu dañ ko ginnaaw maanaam yonent bi tam feeñam xéewal la bu rëy ci jaam yi, maanaam feeñam mooy xéewal gën a rëy ci sax nag. Waaw, léegi nag bis booba at mu ne noonu nu màggalaat ko, bégaat ci, daje ci def ay bernde, jàngaat siira. Loolu maanaam ci lay la ci benn bis ba Yàlla musale woon Seydina Muusa alayhi salaam, bis boobu du répété wu, te jëmmi cant gi nga xam ne moom la ci bi sant moom day répété wu.
Day répété wu.
At mu ne mu woor chance seetlu wax, maanaam bis yi mën naa bañ a dëpp, maanaam yonent bi mën naa feeñ altine, waaye du tee xam nga ren alxames lañ koy ngénte wala àjjuma moom lay doon. Maanaam loolu lépp mën na ci am. Xadis boobu rek daa doy
ci jàngat yu bare bare bare.
Ba tey ci jeexal wala ci bu fekkee
ci tënk loolu.
Am na ñoo xam ne dañuy wax ne jafe-jafe bi mooy at ba at lañ koy def, wutal du wutal jamono, loolu mooy sikk. Loolu am na leneen ci islaam yoo xam ne gën a leer, mooy yonent bi bisu gaaw bu ne daa dem masjidu Quba, julli fa ay rakka. Maanaam.
Maanaam bis bu ne loolu mi ngi ci Buxaari sharh Fat ma Fath Baari Ibnu Hajar Asqalaani, boo demee da nga fekk wax ne yonent bi kaana yaati masjida Quba kulla sabtin maashiyan wa raakiban. Maanaam altine gaaw bu ne daa dem Quba dem julli fa ñaar rakk. Te loolu jaamu Yàlla mu wutal ko jamono, wutal ko bis di ko def par semaine. Loolu mës na caa kon jaamu Yàlla wutal ko, dégg nga, jamono joo koy def, bis boo koy def, saa yu ñëwee nga def ko dara ci ko. Te loolu moom la Xajar wax ci ginnaaw xadis bi nii. Loolu la wax ne taxsiisu ba'd al ayyaam bi ba'd al a'maal saaliha wal mudaawamatu ala daalika, loolu jaiz, jawaazu daalika loolu la ci wax. Léegi nag gàmm ci boobu buñ ko xoolal lañ cay def, leen loo ci mën a xaraamal daa amul. Ne tey lii lu am solo, li muy wax lu am solo mooy gàmm yi def boo ko xool benn par benn, kenn mënu ko sikk. Masalan jàng Alxuraan lañ ci def ak tudd Yàlla, istigfaar, salaatu ala rasulillah, laa ilaaha illa yu demee noonu, ak sarxe joxe aw ñam, ak julli ci yonent bi ak wax jàng siira rasulullah, ak wax loo xam ne wax tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ay jikkoom ak i jaar-jaaram, waar nit, ak daje gi ci daje, ak xamante ci, ak jokk mbokk, ak jokkalante ay hadiya. Yooyu yëpp lu ci nekk maanaam ñëpp lañ ko santaan. Léegi nag wutal ko wutal bërëb di ko fa defee, loolu mënu ko xaraam. Maanaam mbir yoo xam ne yëpp daa dagan, yooyu wutal bërëb bis mënu ko xaraam. Li ñuy def ci gàmmu yëpp dafa maase, ñëpp ànd ci.
Ànd ci loolu.
Léegi nag gàttal gi mooy ginnaaw Seydina Muhammad, Seydina Abubakar Siddiq. Xam nga Seydina Abdullah ibn Mas'ud wax ne ginnaaw jullit ñëpp dañoo maase gis ne jiite loolu moo gën. Am na asar boo xam ne maa raahu l-muslimuuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan. Maanaam Seydina Abubakar lañ ko fale mooy jullit ñëpp caa dëppoo rek.
Waaw.
Seydina Abdullah ibn Mas'ud wax na ginnaaw jullit ñëpp dëppoo rek, maa wax na nit ñi luñ dëppoo loolu xam Yàlla ànd na ci. Te gàmmu gi nag moom jullit ñëpp ci dëppoo. Fi ne tey fukki siècle ya jiitu, mën naa la limal, tàmbale ko Alxaafis Ibnu Daxiyat, Samsuddin al-Jazari, al-Qastalaani, as-Saxaawi, ñi ay xaafis mooy moo ko 100 000 xadis gën jaa néew, yoo xam ne koy mën a tari ak seen asaanid, ñu doog la tudde xaafis. Maanaam ñi ma lay wax ne ay xufaas lañ, Samsuddin Ibnul Jazari nga xam ne qiraat yëpp ci moom lay dellu. Kooku nii moom dañuy def téere ay waxam, mën naa la ay waxam. Qastalaani, Saxaawi, ak ku mel ne Ibnu Hajar al-Asqalaani, moom lañ tuddee amirul mu'miniin fil xadiis, 400 000 xadis moo ko te moom da ko saxal wutal ko si itam. Ak ku mel ne al-Xaafis al-Iraaqi Zeynuddin Ibnu Abdurahim Ibnu Hasan Ibnu Hasan. Al-Xaafis al-Iraaqi ñëpp xam nañ xadis, moom ñëpp xam ne xaafis boo xam ni moom it saxal gàmm, wax ci ay cëslaayam. Xaafis Ibnu Kasiir noonu, Ibnu Rajab al-Hanbali, Samsuddin Ibnu Naasir ad-Dimashqi wax, Suyuti noonu, Abu Shaam al-Maqdisi, ad-Dayba'i, te Ibnu Hajar al-Haythami di ab faqih bi ñu xam-xam, Muhammad ibn Ibrahim as-Sabti, Sirajuddin al-Bulqini, Cheikh Mu'taqid al-Maghribi, Burhanuddin Rafaa, Ibnul Jawzi al-Faraj Abdurrahman, ak Ibrahim ibn Ali ibn Ibrahim al-Maqdisi. Ñii ma lay wax ni njëkk fukki siècle, maanaam njëkk fukki siècle yi jiitu ca lay feeñ. Te ñii ñooy borom xam-xam yi te maase na ñoom ñëpp, kenn ku ne mën naa lay wax. Bu dee ginnaaw fukki siècle itam ñi fi ñëwaat, ma ne Mulla Ali al-Qari ak Nuuri Cheikh Mouhamad Nuuri Zarqani ak Ahmad Seyni Dahlaan ak Sayyid al-Bakri, Jaafar al-Barzanji. Bu dee ci réew mi nag moom kilifa yi réew mën nañ cee maase. Tàmbale ko Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne moom waaw, maanaam waxuma la wet baatin, waaye saa xam-xam ci moom moo ko ñëpp jëm ñi xam-xam ci moom, maanaam kenn koo xam ni maanaam da ci sutoon ñëpp jëm ñi xam-xam ci moom da ci ñëw kenn moom xam-xam say bi xam-xam mi ngo ba ci ñu yees ñi Muhammad Alawi Maliki, Yusuf Qaradawi, Aleykum Suyuux Azhar yëpp, ñoom ñëpp dañoo Ñëpp mën naa indi ay nusuus yoo xam ko wax ci luy saxal gàmmu. Ñaar ñoo ko weddi, muy imaamu Shaatibi ci liñ xam, ak Omar ibn Ali ibn Salim al-Laxami Sikandari al-Fakihani. Ñaar ñoo rek ñoo ko weddi. Ne tey ku mel ne Ibnu Taymiya dañuy wax ne da ko weddi, waaye Ibnu Taymiya da koo saxal ci bërëb, weddi ko ci bërëb. Boo demee ca Iqtidaaw jawaasi iqtidaaw siraat mustaqim, wax na ca ne fa taadimu mawlidi wa ittixaaduhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du nnaasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'dimihi li rasulillahi. Wax bu fekkee ñi koy def ci jubloo màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te am yéene ju rafet sell, nee na ñooñu faw Yàlla fay leen ci, dinañ ci am tuyaaba jërë. Kon dagal na ko ci anam.
Ci anam.
Am ay ay kon kooku kenn du ko boole ko ay ay. Nekk noonu itam am na fu mu wax nañ koy def nag ngir jublu ci niroog nasaraan, waaye xam nga loolu it Ibnu Taymiya wax daa mat a xam. Jublu ci nasaraan, nasaraan lépp loo xam ne ñoo loolu dañ ko nuróole nasaraan, dañ koy bàyyi.
Waaw.
Nasaraan day jël julli, chrétien yi day jël julli, bàyyi julli ndax loolu kenn du ko dañuy woor woor woor.
nasaraan
Ñoom bu ñu nee Seydina Isa day dundal ñi dee, bokkut ak ñu nit dañ koy wax loolu fii ne dañ koy jàng sax ci alxuraan, waaye ñun buñ ko waxee wuute na ak ñoom la ñuy wax.
Ñu koy wax.
Dañuy jàpp ne yàlla la xëy na, te ñun dañuy jàpp ne jaamu yàlla la. Mi ngoog. Kon du ceegi ni lépp loo xam ni chrétien yi, masalan tey alxuraan jii ñu jàng, ki ci def tomb yi nga seen ak masque yi mooy xajjaaj yu dañuy woor woor woor. Te moom ñoom bu ñu nee Seydina Isa day dundal ñi dee, bokkut ak ñu nit dañ koy wax loolu fii ne dañ koy jàng sax ci alxuraan. Léegi ndax ginnaaw ab saay saay ko dañuy bàyyi alxuraan Jàng yàlla xëy na, ndax ñun dañuy ab saay
Ñu koy wax. Ndax ab saay saay ko ci def loo nuróole nasaraan.
Dañuy woor woor woor. Ñoom bu ñu nee si ko weddi ma Ibnul Xaaj tey, Ibnul Xaaj, waaw, dañ koy tuumaal te Ibnul Xaaj weddi ci def tomb yi nga seen sikk yi nga masque yi nekk ci mawlid yooyu la wax ne nañ ko yooyu la sikkal. Kon ñaar rek ñoo ko weddi, mooy Shaatibi ak ki ma ñu kon wax muy Omar ibnu Ali ibnu Salim al-Laxami as-Sikandari al-Fakihani. Te ñaar ñëpp ay sufiyanke lañ fi ne. Loolu moo ca
Ndeysaan.
Wala boog wala rawatina nag Omar ibnu Ali mii moom Suyuti wax na ci xusnul muxaadara ne saxiba jamaatan min al awliya taxallaqu bi aadaabihim. Mi ngoog. Kon mën naa laa indil itam ngir yi liñ ci wax. Ngirum Shafiiya, Abu Shamat al Maqdisi faatu ci atum 665. Mu boo demee ci Jawahirul Bihaar bu Cheikh Yusuf an-Nabhani, ci xaaju ñetteel ba, ci page 393, da ngay gis waxam jëm ci wax Abu Shamat al Maqdisi. Alxaafidul Iraqi yi noonu mu indi na ci waxam moom Cheikh Yusuf an-Nabhani. Abu Zar'at al Iraqi itam, Waliyuddin Ibn al Iraqi moom it noonu. Te ñi ay shawaafi lañ ci ngirum Shafii, ñooy kilifa yi, ñooy borom xam-xam yi ngirum Shafii. Ak ku mel ne Samsuddin itam mi ma waxoon, Ibnul Jazari, moom it Alxaawi lil fatawa bu imaamu Suyuti wax na ci ay waxam ci lii saxal gàmmu ak ànd gum ci ànd. Ibnu Nasiruddin Dimashqi moom it da cee bind.
Andi na ci.
Ibnu Hajar Asqalaani noonu, Jalaaluddin Suyuti moom da cee bind sax, ak Alqastalaani, Samsuddin Mouhamadou Sami ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo xam Bu dee Maliki yi mën naa la cee limal.
Dëgg la.
Shafii yi noonu, Xanaabila yi noonu.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñi ci àndul mooy sama classe gi.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacke. Ni ma ko waxee léegi rek, xam-xam bi leer na, ni nga ko indee itam ànd naag mandute ngir wane borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko saxal ak ci cëslaay yi ñu ko teg. Cëslaay li weesuwul moom ci boppam tàgg na boppam ci sun borom moo ko yaral boppam ba pare rafetal ab yaram, te loolu bokk na ci li ñuy demandé. Waaye damay wax nga ko léegi ci jataay yi ñuy def ci génne jikko yi alayhi salaatu wasalaam, mu war a refléter ci nation bi, nit ñi war a xam ne moom kat ci yaakaar jikko yi, kon ndekete ñun suñu jikko yi des na. Ndax damay wax ne buñ la waxee 100 jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ne boo tippoo benn léegi askan wi jag. Buñ la ne mën naa muñ, nga ne man de ñun muñ mën naa muñ, ku mënoon a dékku la, ku tabee la woon, ku amoon compréhension la woon, ku yow tippool benn rek, kenn boo ci jël rek moom mën na laa defar, beneen morom jël beneen. Nit ñi war a xam loo xam même bu dul woon sax liñ ci wax munta nekk PDA, parce que mën naa defar ab société.
su ko defee mu nekk
Ci lan mooy bi muy ñëw àddina, àddina ak fa mu bàyyi ko, ñëpp xam nañ ni am na luy bëgg a xew. Lan mooy bëgg a xew? Mooy kii bëgg a wàcc.
Kooku bi muy wàcce ci yan norme la wàcc, bi mu wàccee yan jikko la indaale, diiru bi mu fi nekkee ci 60 at ak ñett lan la fi réussir, ci 23 at ci la réussir mission bépp. Kooku nekk na reflet boo xam ne ki dul jullit sax war na cee mën a jàngale jàngate lu bare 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 moom alayhi salaatu salaam. Kon ni nga ko waxee ne jikko ju rafet, xusnul xuluq yi nga xam ne ni moom la gàddaayoo rek moom yonent bi, buñ ci jëloon teg ko ci société bi rek nit ñi dañ ko mën a jariñoo. Te dafay mel ni alxuraan moo ñuy indil ne fàtt dee leen fàttalee, ndax fàttali dana jariñ ab way gëm. Kon su fekkee ne fàttali gi mooy buñ la nee ki nga yaakaar kat tey muy seen dalil ngeen di dellu ci moom, moom kat jikko ji la amee woon, moom kat nii la meloon, moom kat nii la meloon, moom kat nii la meloon. Su ko defee nga ne man kat kon xaaral ma xool samay jikko ci jikkoom, ndax man ni may dundee noonu la wala déet, nga mën a defarwaat. Am na ku koy suivre it koo xam ne xamu ko, kooku itam mën na cee jàngate ne man de kon réere woon naa mbir. Kon buñ dikkaatee ci lii dañuy dellusiwaat ci li mu wax ne gone yu ndaw yii di ko weddi mooy li ñuy wax ne lu weddim ngir lu ne am ngir la. Saa yoo weddee dara rek am na loo fa bëgg a teg, liñ fa bëgg a teg weesuwul defin wi. Te it jàpp naa ne loolu weesuwul ni ko sëñ Tuubaa waxee ci nañ ko màggal, waaye teg ko ci itam ci sunna. Dinaa ñëwaat ak sëñ bi léegi sax, xam naa mu waajalal ma ci sëñ Tuubaa ak gàmmu, ni nga xam ne ni noonu la ko nag dundale moom ak ni mu ko saxale ci ay waxinam yu baree baree bare yoo xam ne ni nga ko waxee ne moom altine ju nekk moom ci la saxal di ko gàmm. Waaye façon na yéene itam at mu ne mu génn bayit ay bind yu bees. Bind yu bees yooyu da cee jublu woon itam di ci tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ci taggin yu gën a rafet la moo xam ne mustahsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Tey sëñ Moustapha Ndiaye, bu ñëwee ti tey duñ bala ñu egsi ci sëriñ bi dañuy ñëw ci kenn koo xam ne ni buñ ne numéro 1 dañuy wax numéro 2, nga xam ne ni mu saxale woon sunna ak seen niveau xam-xam ni ko sëriñ bi waxee fam tolloon, seenu ragal yàlla nañ doon tudd. Ñu seppee ci tey borom Daarul Muxti mu saxale gàmmu ni ko sëriñ bi saxale ci altine ju nekk niñ koy defee fii ci daaru, nan lañ koy dundale ak lan mooy sababu di ko dundale altine ju nekk, sëriñ Moustapha?
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wala. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di siyaare ñëpp, di siyaar mbokk yi nga xam ne mooy waa Touba TV, tàmbale ci kilifa yi ak yéen ñi fi teew ñëpp ci jataay yu am solo yi, di siyaar si Ahmadu ci wax ju am solo bi nga xam ne wax na ko ba ma xawoon a bëgg sax man ñu bàyyi ko mu continuer ndax
Ndeysaan.
Waaye li nga wax léegi ci sëriñ bi ak gàmmu wala borom Daaru Muxti,
Waaw, bisimilah.
Dafay mel ni bu ñu waxee borom Daaru Muxti ak gàmmu, waaw, mën nañoo dellusiwaat tuuti ci sëriñ Ahmadu li mu doon leeral. Sëriñ Ahmadu li mu doon leeral te leer ko leer bu am solo. Ñi nga xam ne ñaare dañuy weddi gàmm, daanaka seen cëslaay dafa amut dëgërut, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ku ne xam ne ne xéewal la, ni ko sëriñ Ahmadu waxee, ba doon woor bis bu altine bi nga xam ne ci la gane àdduna. Te ab jullit nag dafa mel ni comme daf ñu wax wa maa ataakum rasulu fa xusuuhu, lépp lu yonent bi lu mu leen indil, maanaam lépp lu mu def, kon da ngeen ko caa war a roy ci yenn di. Loolu dafay mel ni kon yonent bi alayhi salaatu salaam gàmmu na. Waaye ci biir loolu itam mu am genn kilifa gu am solo gu bi sëñ Ahmadu lim, ñu koy wax Abu Xuddaama al Jawhari, bokk ci waa Shafii. Kooku dafa bokk ci kilifay Shafii yi ba pare saxal gàmmu bu baax a baax a baax sax ba lenn ci ay taalibeem sax xaw a na dem di inkaar ci mbiram ndax saxal gum saxal gàmmu, te kilifa la foofu. Niki noonu ba tey turandoom ba Abu Xuddaama al Maqdusi, ñëpp de bokk ci ñi nga xam ne dañu saxal gàmmu. Kon bu ma ñëwee ci laaj bi nga wax léegi, borom Daaru Muxti dafay koo xam ne li ko sëriñ bi digal rek ca la teg tànkam. Sëriñ Tuubaa ak gàmmu, xam naa danaa bàyyi sëñ Ahmadu gën caa xuus bu baax a baax. Waaye ku ne xam ne ne sëriñ bi muy wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi, maanaam dundal na guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xama alsas, waxaadi li fooxal mun a fi talsas, nga xam ne suñu borom defal na ko ci ay xéewal yoo xam ne ci ama talsas boobu xéewal yi du dañuti bu mukk. Léegi nag moom mbiram yëpp day yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ bi, te moom ay waxam ak yëngatoom ak léppam dara da ciy génn yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne borom Daaru Muxti mu jox ko ndigal ci gàmm ba sëñ Ahmadu dana ci ñëw. Xam naa sëriñ bi ci njaareem boo xoolee ni mu doon gàmmee Fikra muy xalaat bi mu amoon ci gàmmu ak yëg-yëg bi mu amoon ci gàmmu, nii waa na nga gis ku ko am. Ndax léeg-léeg ku jafe woon a gis la daa doon, léeg-léeg ku jafe woon a àgg ci moom la daa doon, waaye weeru guddi yonent bi nag bu masaa ñëw nag, ci lay gën a yomb a gis. Sëñ Mouhamadou Lamine Dagana nettali na ko, nee na ku tabele woon moom sëriñ bi. Waaye bu weer yonent bi teroo, rawatina ba àgg ci bis ba, tabe gi day gën a yokk, isaar lay def. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy jàng jës bu muwaahib muxaddimaat boobu, borom Daaru Muxti moo doon jàng barsan bi. Sëriñ bi ci boppam mooy jël xéewal yi di leen ko yët. Am na yenn riwaaye yoo xam ne sax ñu nettali ne sëriñ bi daa jël laxasaay takk ci ndigg li di ngir fonkum fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gàmmu, di jël ci xéewal yi di yóbbu, ndax moom kat moom liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy mbiram. Borom daaru nag, diirub sëriñ bi nekk Mbàkke Kajoor ak nekk ci digganteem ak waaju tukki beeg yooyu yëpp, borom Daaru Muxti mi ngi nekk ci ndigal li ko sëriñ bi digaloon muy gàmmu ba ni mu ñëwee fii ci Daaru Muxti. Foofu nag bu ñu xoolee ci kii bu gàtt, fi la ñu gën a leerale sax fonk borom Daaru Muxti sunna, ndax bi nga xamee ne ñëw na 1912 ba 2020 bi, dafa mel ni boo calculé daf lay jox 100 at ak 8 at. 100 at ak 8 at yoo xam ne borom Daaru Muxti mi ngi gànne annuellement di gàmm par semaine, waaye di gàmm bis bu set. Gàmm bis bu set lu yéeme la. Ba fii may waxee yow tey ji Daaru Muxti gàmm nañ. Nuñ koy defee dana ñëw ci biir waxtaan bi. Mooy sëriñ bi dafa joxoon ndigal borom Daaru Muxti ci benn salaatu bi ñuy wax salaatu najjina, mu julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Bu fekkee yàlla ak yonent bi dañuy julli ci yàlla ak malaaka yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu gàmmu la. Bu ko defee salaatu boobu borom Daaru Muxti bi mu sancee dëkk ba fii ñu waxee bis set danañ ci def 1000. Loola màggal ndigalu sëriñ bi la, loola gàmm la, loola julli ci yonent bi la, loola ak jaamu yàlla la. Ba tax na ñoom ndigal liñ ci am tax na fi ni gàmm fii ci Daaru Muxti, ni ngeen ko xamee, 3 fan lañ koy def. Duñ xaar ba bisu gàmm ba rek muy alxames ba rek ñu def ko, déedéet. Dañ koy gàttandu gàmm ko, gunge ko. Nga xam ne kon ngir màggal bis te loolu yàqalu leen li nga xam ne moom la suñu Ahmadu junj léegi, muy li ñuy def par dimanche bu ne pour gàmmu fii ci Mawlid, nga xam ne dañoo dem ñoom ba wutal ko barab. Suñu lenn ci bokki wahabi yi nga xam ne xëy na li tax ñuy contre yëf yi, taxdid gi ñu ko taxit, maanaam limité gi ñu ko limité ci ay waxtu ak barab yi ñu ko wutal ay barab, ñooñu moom wute nañoo kii xalaat, kii moom dafa dem wutal ko barab far. Waaw, financé ci nag lu jeex muy mawlid bi fii nga gis nii. Kon kooku moom moo amoon gis-gis bu mel noonu. Fi ne boo ñëwoon rek ci borom Daaru Muxti ak gàmmu, da ngay gis ne jàppal ne kon moom weer wu ne gàmmu na, semaine bu ne gàmmu na, at mu ne gàmmu na, waaye bis bu ne gàmmu na. Ndax lan mooy ni ñu koy jëfandikoo fii ci Daaru Muxti. Léegi nag Sëriñ Tuuba digganteem ak gàmmu, comme ni wax ne ihyaau mawlidil basir yaxmil xiyaala wa duyur. Loolu itam fi ne bu ñu fi taxawoon rek tas ko tasuk boromum xel muy jëfandikoo, danañ xam ne loolu rek jar na gàmm. Wax boobu rek jar na gàmm, ndax àdduna li fi nekk mooy njaboot ak alal. Almaalu wal am nu ko ci al wal almaalu wal banuuna siinatul xayaat dunya. Almaalu wal banuun, almaalu wal banuun. Banuun mooy xiyaal. Léegi adduur mooy almaalu. Sëriñ bi nag ne la ñaar yooyu nga xam ne mooy siinatul xayaati dunya, gàmm moom da koy aar, yaxmil xiyaala wa duyur. Kon moom dégg nga xam ne déggoon na ko maxaan yi dégg gu wér, taxoon na mu jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppin goo xam ne jàpp gu wér a wér la. Waaye itam def ki mu defoon yonent bi muy lépp, nga xam ne léppam moom yonent bi la, génn ko fenn. Muy dem bay wax ne moom ci lépp lu mu am sax ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee. Képp ku muy ànd day ànd ak yow ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola kon moom moo jeexitaloon ci borom Daaru Muxti ba ni ñu ko waxee léegi muy gàmmu ni xam naa man moom bëggoon naa mu gën a yaatu, waaye comme sëñ Axma xëy na moom a gën a nekk ci état bu mën a kii fi mu ne.
Wax nga sax lu yéeme, nga ne waxuma sax saxal gàmm gi, waaye wut na sax bërëb boo xam ne fa lañ koy defee.
Waaw, wut na ko.
Léegi ki def loolu nag, ki def loolu la ñuy peese, maanaam ci sunna, ci tawxiid, ci ragal yàlla, ci nangoo jaamu yàlla, mooy kan ki def loolu nga xam ne tey moom rek mat na reflet.
Xam nga boo demee ci kii ci wàllu calcul, te lu ñu soxla ci jamono ji lay doon ci yenn liggéey ak yenn jëf yi. Fi ne boo xooloon foofu rek da ngay gis ne kii nitu sunna dëgg la. Par exemple bu ñu la waxee ne la Daaru Muxti bi set danañ gàmm ci 1000 salaatan tunajjina, te loolu kat ñu ngi ko tàmbalee woon avant sëriñ bi di ñibbisi, kon avant ñuy sañ ci Daaru Muxti. Kon loolu Lim nekk ci ab lim kenn xamul nu mu toll. Waaye boo waxee ne Daaru Musti kat semaine bu ne dinañ gàmm, te gis nga borom Daaru Musti moomu li nga wax day lu am solo. Fonk gi nga xam ne fonk na ko ndigalu sëriñ bi taxoon na ci manam ba ci tëleem daf daa teewee nee nañ bis bi gàmm gi. Maami sëriñ bi muy sëriñ Abdul Xuddus moom la jëlal barsan bi teg ko ci loxo mu di ko jàng. Muy nettali siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu def ñetti kuréel, ñee def jës bu, ñee di def muwaay bu, ñee def muxaddimaat. Nga xam ne da koo koppi rek na ko sëriñ ba indee woon. Te sëriñ bi nag lépp lu nga xam ne noonu la jëf nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëf loo noonu. Sëriñ bi amul lu muy làmbatu digganteem ak yonent bi. Sëriñ bi lépp lu mu def nu mu ko defee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def loo noonu. Kon léegi borom Daaru Muxti bu ko coppee indi mooy loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane ci noonu. Wax bi nag xëy na mën naa bañ a kii ci ki koy dégg-dëgg. Mais waxu tasawuf la. Masalan ñoom duñ làmbatu laa bëgg a wax. Ñoom duñ làmbatu. Ndax bu ñu demee ci ñi nga xam ne dañ koy weddi, xëy na foofu laay daaneel sama kàddu sax. Mbokki Mouhamad Abdul Wahab yi rek lañ. Ñu Wahab yoon yi. Am na ku mbokkal ndey ak baay ñu koy wax Ahmed, nekk shaqiq ci moom. Am na benn téere min shubuhaat wahabiyin. Moom daf caa bokk sax tekki ne dundal gi ñuy dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax njuumte la ci tere ko. Nga xam ne kon mokkee ñoo bokk ndey ak baay. Mbir moo xam nag at mu ne boo xoolee ci internet bi ñu naa la réew sàngam ren danañ ko def, réew sàngam ren danañ ko def. Ça veut dire que mooy wane ne kon ñu ko defut ab lim bu ndaw la. Te fukk ñu ko defut bu déwénee juróom-ñaar ñi dañ dem defi ko, ñett a fay des. Kon loolu doonul lu am solo.
Léegi lim bi jeex.
Léegi lim bi jeex, alhamdulilah. Jërëjëf
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye, yow moom ni nga waxee rek xam na ni wane na ni sa maam ku jege borom daaru la. Boo gisee ma wax loolu mooy li wax nga lépp mooy mag ñi duñ làmbatu. Te koo xam ne nii bu ñuy wax sax ci yi borom xam-xam yi téere yi ñu indi seen siira yi werante yi am sax sëñ Tuubaa du ci bind. Moo tax ab téereem doo gis werantekat bu ko critiquer, parce que yii indi seen werante ci seen diggante ci li am naak amul ak nii la amee woon ak lee la amul. Kopp bi mi ngi woon ci yonent bi, kii ne non ma nga fa woon mais kopp daa bëla woon, kii ne déet nekk foon daa yooyu werante yooyu sax sëñ bi da ko kii. Kon dañoo jëlale kuy daw lu mel noonu. Wax waaw.
Benn bayit fii bu lay firndeel loolu.
Waaw.
Xam nga dafa am xasida goo xam ne sëñ bi ni mu ko tijjee ak ni mu ko ci tëjee ñaari bayit yëpp yooyu lay daw. Dafa ne yàquudu nii, yàquudu lii moo wax nin xanit taxawuli jekk di wax waxanti xale yooyu. Busral shahri rabiihil awwal. Neen suñu borom womatal ma ci barkeb gàmmu. Jekk di waxantu. Kon moom xamoon na waxantu yi ci ne. Ba mu demee bay jeexal xasida mu ne bajjaltu mawlidan nabil amsali wa jaadali rabbi bi ahla masali. Xam ne kon mboolem luy indi ay waxantu suñu sëriñ moom suñu borom xamaloon na ko. Doo ko fekk ci téeréem, doo ko fekk ci ki nga xam ne moom moo dund sëriñ bi. Asalaamaaleykum.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Moustapha, mu nekk lu am solo. Yaakaar naa ne loolu rek firndeel na li ñuy bëgg a dëgmal ci sëriñ bi. Kon sëñ Ahmadou, dañuy daal di ñëwaat rek ci kon fi mu ko bàyyee muy sëriñ bi ak gàmmu. Mu mel ni moom nim ci meloon sax xër gi ba tey dabaguñ ko ci ndax cofeel gi mu ko ëmbal. Waaye yéene itam yéene na mbooleem ku sosoo ci aadama wa Xawaa, damaa jëlele ko ci jullit nga am ci tuyaaba jojo, ba tax mu wax ne dee leen ko defee nii, su ngeen ko defee nii kat lii moo leen cay fekk. Wax na ko léegi ci màggal leen ko ci sunna, loolu kat dana wommat jëmiñu aljana, te jàpp naa ne loolu mooy tax ab jullit mën a raw. Tey nan lañ mën a décortiquer wala lan lañ mën a barkeeloo ci balaa simili jeex ci diggante sëñ Tuubaa ak gàmmu ak ni mu ko daan dundale? Ndeysaan, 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 ah ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, moom tana dem, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Alayhi salaatu wassalaam.
Gàmm wax nañ ne bu masaa tàbbi weer wi, sëñ bi day tàmbali ànd ak mbégte, mbégte moo xam ne daw ko am ci yeneen weer yi. Wax na itam biir weeru gàmm lu ko ci waaye laaj dana la ko jox. Wax na itam gàmm bu masaa ñëw ku ko njëkk a wax ne ko weer wi feeñ na, faaw mu neexal la. Gis nga fi ne gàmm moom da ko jagloon ay xasida yoo xam ne at mu ne da ko ci def. Ci gàmm gi ak weer wi. Sëñ Tuubaa weer wi yëpp la daa màggal. Fi ne daani ila ihyaai Kawnuhu li xayri wara zarfan xawa kulla suulali. Maanaam weer wépp la daa waaw, loolu
Waaw, ñu ngi jégg lu baax.
Kon Sëñ Tuubaa moom weer wépp la daa màggal. Fi mu ne bu weer yu ñëwee, boo xoolee da ko daa tatagal. Gis nga lu mel ne ba itam yi wax ne raxabtu taadiman bi shahril muntaqa alayhi taslima munili lirtiqa basharta ya rabiu kulla di tiqa kulla di tuqa ya zarfa nuurin wastifain wa intiqa ya man xabaana billadi lam yuxlaqa nadiruhu wa abadan lan yuxlaqa laka aqulu marxaban lil muntaqa yaa man xabaa bihi wa alay irtiqa.
Ndeysaan.
Xam ne da koy tatagal, maa ngi lay yaatal, dalal ak jàmm, yow mi nga xam ne yaanu indil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, laka aqulu marhaban lil muntaqa. Danaa sant Yàlla itam ci xéewalu gàmmu fi ne. Gis nañ fu mu waxee ne alayka ahmadu alladi qad atlaqa kulli li wajhihi walastu mumliqa. Maa ngi sant Yàlla ci bi mu nu defalee tawfeexu weer wi gàmm, nga xam ne ci la Rasulullah sallallahu alayhi Li ma ko waxee, weer wépp la daa màggal.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, fi mu ne àggoon na ci jëmmi weer bi bu masaa ñëw, day wax ne mboolem luy tàyyal day teqali ko moom, mboolem luy xeetu feebar wéradi itam day teqali ko moom. Dafa wax ne yaa xayra shahrin jaabi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Maanaam am na feneen fu wax ne an nii maxawta kasali wa wajali, maanaam njàqare yeeg tàyyeel ak wéradi yooyu yëpp, nee na bu gàmmu ñëwee yooyu moom jeex na moom, dootuma ko yëgati. Waaw, fi mu ne biir gàmmu da ci daa ànd ak mbégte mu rëy rëy. Wax na ko sax, am na wax ne saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Yoo xam ne rabiul umri mooy gàmmu, maanaam traite dund gi. Xam nga mboolem kenn ku ne la nga yëngu, am na jamono yoo xam ne ca lay gën a dox, ca lay gën a neex, ca lay gën a baax. Moom la wax ne rabi nag buñ koy wax mooy gàmmu, huwa rabiu. Waaye nee na mbégte mi ma ci am moo raw xëbbu lem ci làmmiñ. Waaw, loolu la daa wax. Wax na ne ilayya qudta muxjilan lil asali min xayri rabbin xayri baaqin mursili. Fi mu ne Sëñ Tuubaa daa jàppoon ne weeru gàmmu moo gën weer yi ci des yëpp. Loolu la jàppoon moom. Faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura. Fi mu ne shahru rasulillahi bahjatu shuhur, daa wax ne weeru gàmmu moom mooy taaru weer yëpp.
Ndeysaan.
Dana wax sax ne weeru gàmmu moo gën bis yi, bisu gàmmu bi yonent bi feeñ moo gën bis yëpp. Te loolu mënees na koo layal. Xam nga am na ñoo xam ne yoo xam ne laylatu qadri, borom xam-xam dañuy werante ci ndax moo gën wala bisu gàmm mawlid moo gën. Waaye Sëñ Tuubaa daa wax ne bisu mawlid moo gën bis yëpp, ndax bu dul woon ak mawlid laylatu qadri du am. Laylatul qadri xéewal la goo xam ne dañ koo jox Rasulullah Lii moo sabab yooyu yëpp.
alayhi salaatu wasalaam.
Moo tax Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa itam fi ne dañuy, bu ñu seetloo dañuy gis ne teel naa tàmbalee gaaw gàmm 1884, nga xam ne mooy ba fi Mamadou Anta Sali jógee ba ca déwén sa. Boobee la njëkk a woote gàmm ak boppam. Diiru Mamadou Anta Sali di fi ne moom day ànd ak moom ci gàmmoom, nekk ci ronam, du yëngal, du def dara lu dul nekk ci ndigalam. Waaye nag bi Mamadou Anta Sali jógee ba ca déwén sa, mooy 1301, boobee la njëkk a woote gàmm. Moom la wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi. Gàmmook asasi nag 1301 mooy tolloog janvier 1884. Loolu nag ci réew mi bu ñu koy xool moom dañuy gis ne gàmm moom jiitu ko fi. Kon moom te itam booba la tàmbali itam malaktu mawlidan nabi min asasi kitaabati, maanaam at mu ne itam mu warlu ci di ci def ay xasida yoo xam ne ay xasida gàmm la doon. Ak na ci wax ne rabiul awwal lii maanaam maa ko moom, weer bi maa ko moom.
Ndeysaan.
Yow mu mawlidihi lii.
Ndeysaan.
Mawlidu yooyu yëpp wax na maa ko moom. Fi mu ne wax na itam xéewal yi ci am, mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi. Ba àgg ci wax taadimuhu bi sunnati, maanaam dañ koy màggal waaye nag ci kaw lu dëppook sunna si Yonent bi. Jàng alquran, jàng xasida, def salaatu ala nabi. Sëñ bi nag am na nu mu ko daa diglee moom ak nu mu ko daa defee. Jàng lu alquran laa def ak tudd Yàlla ak salaatu ala nabi ak jàng yenn téere yoo xam ne lu mel ne tey muqaddamaat ak jësbu ak mawaahibu ak mawlidul barzanji bi nga xam ne moom la suñu soi ñoom ñi di jàng. Te mawlid boobu day nett li feeñu Rasulullah
alayhi salaatu wasalaam.
Mi nga loolu noonu la ko sëñ bi daa defee. Digge ci itam yu bare bari, falaa yuxaasabu gada waaw indal faxtari man wa azim, maanaam ku koy màggal moom guddi gàmm deesu la xisaab ëllëg.
Fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri waham. Ku ko màggal yaa ngi mel ne ku fekke woon Badar. Fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar, yaa ngi mel ne ku fekke woon xareb Xunayn. Yooyu nag sëñ bi da ko wax, waaye boo demee ci an ni'matul kubra ala al aalami fi mawlidi sayyidi waladi aadam bu Ibnu Xajar al Haythami, Shihabuddin Ahmad Ibnu Xajar al Haythami, da nga ko ca fekk. Indil ko ay xadis itam, xéewal yi sëñ bi wax ne moo nekk ci gàmmu. Ibnu Xajar al Haythami indi na ko ci mawlidam boobu nga xam ne mi ngi tudd an ni'matul kubra ala al aalam fi mawlidi sayyidi waladi aadam. Indi na ko ca, indil ci ay xadis itam yoo xam ne da ko nettalee ci saxaaba yi. Te xadis yi amulu ko ay asanid. Waaye nag Ibnu Xajar Haythami moom ñëpp ko xam moom. Shaafi'i muhaddis la bu ñu xam. Kon noonu la sëñ bi fonke woon gàmmu. Waaye nag yëmutoon ci di ko màggal at ba at. Ay bis gune la ko daa màggal. La digaloon itam borom Daaru Muxti. Fii ci Daaru Muxti dañu wut bërëb boo xam ne sëñ bi da ko tabax. Jekk lool. Mi ngi ci féete ci sowu jumaa ji. Foofu gàmmu rek lañ fay def. Ak guddi altine gune. Nii sëñ Moussa wax itam, borom Daaru Muxti bi sëñ bi demee ci géej gi, dafa digle woon bis bu ne ñuy jàng 1000 salaatu ala nabi goo xam dañ koy def ci siixa salaatantu najjinaa boobu yi, ngir di ñaan sëñ bi delsi ak di ko def addiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolee boobee sëñ bi demee ci géej gi ba tey jii dëkkul. Bis bu ne buñ jullee takkusaan mag ñi dañ ko def fii ci gàmmu, fii ci jumaa ji. Noonu daal mooy ni sëñ bi fi ne. Gis nañ xasida yoo xam da ko def ci tàgg gàmmu. Xasida yi muy tàggoo gàmmu sax fi ne xasida yu ko gën a daw yaram. Ndax day wax gàmmu gi ne ko yow yaa ngi dem. Abar rabiul Mustafa, abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbalihi bil ardi wan naami. Abar rabiu siwa tawdii murtaxilan.
Ndeysaan.
Bima lahu min busharatin wa min karami. Gàmmu daal fi ne jeex rek la. Ak xéewal yi mu nekkee ak mbégte mi nga xam ne moom laa ci am. Bëggul lu may dem jeex. Abar rabiu rabiul Mustafa wazari siwa rawaaxi wa gayra seyri lam yari. Maanaam gàmmu gi jeex rek la bëgg. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fii minka min sha'ani.
Ndeysaan.
Bi ma xamee ne faw mu jeex, ma ne ko mën ngaa dem, waaye man nag yokkatuma ci yow. Maanaam noppi, maanaam bëgguma nga jeex daal.
Waaw, ndeysaan, doyalu ma.
Waaye gis nga.
Ndeysaan.
Sir rashidan bi fu aadi, man ngaa dem, waaye booy dem da nga yóbbaale sama xol. Teewul mu yóbbante ko itam ci yonente bi ne ko na nga dem sir yaa sir rashidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi. Boo demee nag ma ko waxal baat yi. Mooy fa qul lahu ya rabia al xayri inna lahu huna xadiman bima yurdihi la xidami.
Ndeysaan.
Lahu xadimun yusalli bisalaami bila xaddin wala lahu xadimun yusalli bisalaami huna alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami. Nag ma waxal yonente bi ne ko fii de am na fi xadim boo xam ne ku koy liggéeyal koo xam ne ci li ko neex rek ci la ne. Te ci waxtu ne ci julli ak sëlmal ci moom rek ci la sax.
Ndeysaan.
Xasida googu ba mu koy jeexal wax na ca salaatu goo xam damay wax ne ci Sëñ Tuubaa rek laa ko mës a dégg. Mooy la mu wax ne alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Yàlla def salaatu goo xam ne da koy boole ak sama dereti bopp sotti ko Rasulullah
alayhi salaatu wassalaam. Ca ndeysaan, déedéet, wallaay, jërëjëf, ndeysaan.
loolu mu ko
Amin, amin, amin Mbàkke, ndeysaan. Ndeysaan Mbàkke, ñu ngi lay gërëm bu baax nag, waaye ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacke. Kon sëñ Moustapha, ma bàyyi la rek nga daal di résumé foofu, su ko defee sëñ Moustapha ngay jege si, incha allah ñu mën a tëj li nga xam ne ni mooy jotaay bi. Ma bàyyi la nga sof fii sëñ Ahmadou daaneele.
Sëñ Ahmadou daaneele mooy di rafetlu ni mu indee xasida gi. Loolu day wane ne sëriñ bi moom léppam yonent bi la, ni ma ko waxee Dara am daa génn yonent bi.
alayhi salaatu wasalaam.
Te seen jataay bi itam nekk na jataay bu am solo, ndax jóge ngeen ci diggante bu soree sori ngir taataan si lii. Kon loolu day wane ne ki nga xam ne mooy njiit li muy sëriñ Mbàkke yu sëriñ bi rek lay wër. Sëriñ bi rek lay wër.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Yéen itam sëriñ bi rek ngeen di wër.
Alhamdulilah.
Ndax bu fekkee lu wax lii, ngeen duggee Touba mën ngeen koo am.
Ndeysaan.
Ngeen rombee Njaaréem mën ngeen koo am.
Ndeysaan.
Ngeen ko soxlaa biir Ndakaaru am na taalib yu fa ne. Waaye jëmmi borom Daaru Muxti ci ngeen di xeñtu nag ba tax ngeen ñëw fi.
Wallaay wallaay.
Loolu gis na ko.
Wallaay.
Borom Daaru Muxti gis na ko, suñu borom gis na ko.
Alhamdulilah.
Xanaa ñun daal di gàttal rek. Di sant yàlla fii baax, di leen sant, di sant sëñ Ahmadu mi ñu seqaloon plateau bi.
Ndeysaan.
Waaw, ba beneen yoon mu gën a yaatu rek incha allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Ndiaye, di ko gërëm bu baax a baax moom sëriñ Mbaye Ndiaye Thill. Waaye sëriñ Ahmadou, ni ma ko waxee woon léegi, bokk na ci ñi fi njëkk a dalal ci ay jotaay ci xam-xam Ak taxawaay, ndax ku wax Daarul Muxti xam ne dëkkub xéewal la, waaye dëkkub xam-xam, dëkk la boo xam ne nii fixaaran wa kibaaran ñëpp benn xeeñtu rek la ñu am, muy xam-xam. Te it dañ ko donn ci ki nga xam ne mooy borom daaru. Waxuma sax gàmmuwaay, mboolem lu baax loo xam ne dañ koy def ci lislaam, jàpp naa ne kenn mënu ci romb Daaru Muxti, ndax maam Cerno, nit balaa muy yegg faw mu jaar ci jëwriñ ki tax ngay wut ki ngay wut, te moom Sëriñ Tuubaa moo waxaloon boppam ne mooy sama xasabum ndeyjoor. Kon nag jàpp naa ne buntu la boo xam ne nii ci gàmmu, ci lu baax, ci sunna, faaw ñu jaar ci moom. Waaye nag Touba TV, ni ñu koy waxee saa su nekk, ngir xeeñtu jeexiti sëriñ bi dañ koy dàkk. Moo tax ñu dàkk si ko tey jii ci tàkkusaan ji fii ci Daarul Muxti, fas yéene àndoog yéen itam ci guddi gi incha allah Daarul Minan, incha allah ci pencum sëriñ Mouhamadul Bachir, àndandoo ko yéen en direct ci Touba TV ak sunu invité yu am solo yooyu, di ci ziyaari sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Basirou Mor moom soxna Jabbaara moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Incha allah 21h lay doon en direct ci Touba TV. Waaye ki ñuy waxtaanee tey mooy Jazbul Xulub, mooy thème bi. Fas nañu yéenee waxtaanee ci alayhi salaatu wasalaam, gan giir wan askan ci la bokk bi muy gànne àddina, waaye yan xawaarix la àndal bi muy ñëw ak lim fi fekk, waaye nan la doxee woon ak rañaan gi nga xam ne ni demoon na ko. Kon su ko defee dañ ko tekki ay tomb yu am solo, incha allah 21h lay doon. Sëñ Moustapha, ginnaaw bu ñu la nuyoo, sant la bu baax a baax, sant itam sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ne ni taxawaayam jàpp naa ne kenn umpaleetu ko ci Touba TV, muy sëñ Abo Rijal. Xam naa sax sëñ Moustapha Diop ay xaritam, waaye mu nuyu ko rek. Sëñ Moustapha, lan nga ñu résumé fii sëñ Ahmadou daaneele ak sëriñ Moustapha Ndiaye ñu mën a tëj jotaay bi?
Jërëjëf sëñ Amadou. Sëñ Amidou, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Di jël sunu kàddu yu nuyoo, sunu kàddu ziar, teg ko ci loxo sunu kilifa gi nu toogal, di sëriñ Ahmadou Mbacke, moom Cheikh Mamadou Mourtada, moom sëriñ Cheikh Fati Fall, moom maam Thierno Birahim. Waaye sëñ Moustapha mi mu feggaloon léegi moom itam di doom ci sëriñ Mbaye Ndiaye Thiel mi nga xam ni borom Daaru Muxti ko defal, defar ko, seexal ko itam, ni ko sëñ Ahmadou waxee. Mu bokk ci ñi nga xam ni dénk nañu leen ci liggéeyu gàmm gi. Ñu di ci taxaw taxawaay bu am solo ci barzan yi ak ñi nga xam ni ñoom lañ ko àndal ci magi bayti yëpp. Ñu leen nuyu di leen ziyaara. Ziyaara sunu sëriñ bee toog, sëriñ Ibrahima Mbacke, moom Cheikh Mamadou Mourtada, moom sëriñ Cheikh Fati Fall, suñu xarit di suñu wëllëre.
Ñu ngi koy ziyaare bu baax.
Ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaare bu baax.
Ñu ngi koy ziyaare
si waxtaan wi ak sëriñ Seexuna sunu xarit, ak waa Touba TV yëpp.
ndeysaan, Ndeysaan.
Di nuyu sëriñ Jibril mi nga xam ni moom itam taxawaay bu am solo la ci amee, comme ni nga ko defee rek. Nu ànd ak nun fekk nu fi, jël lépp jëbal nu. Donc ci sant, di sant sëriñ Abo moom sëriñ Fallou sa Dieye, nga xam ni mën naa ni jataay bi ci moom la jaare, mu taxaw ci taxawaay bu am solo, sàkkul nu ci ndigal ci sëñ Abbas, mu jaar ci Cheikh Mamadou Bassir Mbacke moom sëriñ Abdou Khoudous mi nga xam ni lu nit di wax ci kër borom Daaru Muxti am nga ci ndigalam. Ndax na ko waykat ba waxee, lu dut ndigal amut njariñ. Te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kon kàddu yi nga fi dégg yëpp ci ndigalu sunu kilifa yu rek la bàyyeekoo.
Ndeysaan.
Nag weeru gàmmo, nun njabootuk borom Daarul Muxti, suñu borom dañ koy defal tawféex ju mag, defal ko njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, te muy genn njaboot. Ndax borom Daaru Muxti ci jëmmam ci weer wi la ñu ko suñu borom subhaanahu wa taala baaxee. Boo demee sëñ Moussa Ka mi ngi naan 15 ci weeru gàmmo di alxamis gaynde ga ñëw di yëmmu. Nga xam ne kon yoonu murit mën naa wax ni ndam lu rëy li ñu doon xaar.
Ab cëram la jël rek.
Ab cëram la jël. Sëñ Tuubaa doon ko xaar ci ndigalul way juróom sëñ Mor Anta Sali. Ci biir weer wi la ñu ko suñu borom jox.
Ndeysaan.
Ndax 15 di weeru gàmmu, di alxamis gaynde ga ñëw di yëmmu. Bis boobu juddoo ba takku ser baatam ba, Seex Bamba daw njëkkante ko baayam ba. Keroog la Momar Anta naan Seex Bamba sa ñaan nga nangu na. Kon ñaanam yàgg naa nangu ci biir weer wi. Waaye nag li tax yoon wi am, yoon wi taxaw ki mu fi ki mu ñu bàyyeel, maa ngi dégg la nga di ko wax naan maa ngi féeteeg borom Daaru Muxti mi nga xam ne moom la ñu dénk murid yëpp.
Waaw.
La tax dénkaan loola mën a ñoŋ ci weer wi la ñu ko suñu borom subhaanahu wa taala baaxee. Ni ko sëñ Ahmadou waxee, kenn ak sëñ Moustapha kenn mënu ca teg baat, waaye boo xoolee ci li ñu lu logique lu ñu mën a gis tey fii ñu nekk di Daarul Muxti, da nga naan Baytil Maamour, Maxaama Ibrahima. Waaye boo demee ci penku bi tuuti am na ñaari dëkki sëtam, muy Serigne Moustapha Hafsa, yàlla fi yàgg loo tànd ak wér, ak Cheikh Mamadou Moustapha May, yàlla sunu borom dolli ko leer te taas ci barkeem. Boo demee da ngay gis Arafa, Arafat, gis Madina. Yooyu yëpp da ngay gis bëgg gi sa Cheikh Ibrahima Fati bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa dottiku ci njabootu boppam gi ba seen dëkk yeeg yëpp. Turi doomam yi itam, yaakaar naa sëñ Ahmadou loolu moo ciy gën a kii. Boo xoolee salaatu balaa mat sax dañuy wax ni faaw nga boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga jàll ci saxaaba yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, mooy gën a mat. Waaye boo xoolee sëriñ bi njabootam gi yëpp da leen a delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye njabootu maam Thierno Birahim yëpp itam sëriñ bi dafa joxe ndigal ñu delloo leen ci saxaaba yi ñëpp.
Ay Miqdaad, ay Zubayr, ay Hamza.
Hurmatil abbaasi wa hamsatin an nikfi kulla baasi bi hurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bi zubayri awlidil maxaasi. Man nga koo topp noonu ca biir Tuhfatu. Lu ci bari sëriñ bi moo joxe ndigal li nag. Wax nañu ni mboolem njabootu borom Daaru Muxti yëpp kenn la ci sëriñ la ci borom Daaru Muxti musa tuddal boppam. Te nee nañu ndaw li ñu yónni dafa xaw a yàgg ci yoon wi ba jant di bëgg a so. Borom daaru ni kon nañ làmbatu ba xam. Nee na bi ñu làmbatoo mu tuddee ko maamam Habiballah. Bi leetar ba ñëwee jóge ci Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi bind ci Habiballah.
Ca
Sëriñ Habiballah yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lépp ku dul kooko ci biir njabootam.
Tabarkalla.
Sëriñ bee joxe ndigalul ñu tudd ko. Tuddee ko saxaaba yi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam lañ cey jàngate mooy Sëriñ Tuubaa ci jëmmam dafa wane foofa ni njabootam ak njabootu borom Daaru Muxti genn rek la. Ñii ba Ceyeen Jolof, Cheikh Abdoul Khoudous, Cheikh Abdoul Rahman, ñoo ñëpp boo demee ci ñaari kër yi Ceyeen Jolof ya, fa la ñu fekk Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul mu joxe tur wi. Ni ko sëñ Moussa waxee léegi, tey ji dañoo fas yéene fanaanee gàmmu. Te loolu boo xoolee ci at mi, boo ko dee xool bu dee ñeenti yoon, ñeenti yoon ci semaine bi, boo ko xoolee ci at mi day dem 48 fois yoo xam dañu koy fanaanee gàmm. Bu dee juróomi yoon lay doon ci biir weer wi, day dem 60 fois wala 58 fois yoo xam ni guddi gu ne Daaru Muxti daan ko fanaanee màggal guddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni ko sëriñ bi waxee, kër goo xam ni mawlid la tudd, bu ko borom Daaru Muxti njëkk am itam bokk na ci, bu dul moom rek ko am, bokk na ci ñi ko njëkk am.
Dëgg la.
Kon daal nun noo ngi am mbégte tey wax ni waaw.
Waaw, amul feneen, amul feneen, amul feneen.
Loolu ci jagley sëriñ bi la bokk. Ndax bu ñu nee borom Daaru Muxti amul mber ma ci biir Sëriñ Tuubaa. Bàmbaa ko jàngal, moo ko def kang fóore, jàngal na ay fóore te mosula doore. Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole ba xëy am ndam.
Dëgg la.
Lu ne ci moom Sëriñ Tuubaa ko ci def.
Ndeysaan.
Dëkk bi itam moo ko jox ndigal mu sanc ko, moo ko jox tur wa, moo ko tànnal ñu màndal. Ba mu jógee Mbàkke Kajoor, daa romb jàbb romb las, jaari li mi ñàmm waru fas, te booba teewul gott la. Moo ne ko boo àggee na nga ko tuddee Daarul Muxti. Nee nañu mag ña fa ne woon da leen wax ndax mos ngeen a dégg tur woowu? Mu déet Mbàkke. Muy leen fortaatu ma ko, foofu la yem ak ñoom.
Ndeysaan.
Kon fii ci jeexiti Sëriñ Tuubaa Ak ni mu fonkee woon gàmmu.
Ci la bokk, ndeysaan. Ndeysaan.
Ci lu ñu mën a gis rek.
Tubaarkalla.
Dugg ci loolu sëñ Amadou.
Tubaarkalla.
Waxtu yi mel na ne jot nañu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Moustapha.
Yi teewlu yëpp.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Moustapha, ñu am ci moom mbégte bu baax, ndax même buñ koy def Dakar sax day ñëw ngir wettiluñu ci jotaay bi, mu nekk lu am solo. Ak lu mën a xew rek bi sëriñ bi di wax dami wa ahli, foofu moom dafay dugg wa awlaadi fidaa lahu, nga xam ne lépp dugal na leen ci bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu nag maam Cerno da ko ci roy, dàkk ci ak bëggam ak xam wàccuwaayu ki sëñ Tuubaa féete, bu féete ko, mu féete ko fépp. Loolu nag jàpp naa ne lu ñu war a roy la, ni ñuy gàmmoo ak système sunna bi yoon bi sëñ bi maam Cerno doon dund ak dàkk bëggug sëñ bi gi muy dund, boo ko waree doo ko gis. Ndax jàpp naa ne léppam moom la, te it moom féete woon ak moom ci loolu. Kon nag ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci téléspectateurs yi ñu doon topp. Gërëmaat sëñ Ahmadou bu baax a baax a baax, di sàkku ñu di ko ñaanal, ndax dañuy wax ne saa suñ lee laaj produit, buñ ñëwee ci marché bi produit bi gën rek la ñuy jënd. Waaye nag moom dafa bokk ci produit yi nga xam ni da ngay xool seen xar kanam daal di bëgg sax am yéene ak defaru, rawatina ni mu yéwénee, ni mu disponible ci xam-xamam ci wasaare ko. Ñu jaar ci moom di siyaare sunu yaay, sunu xarit, muy soxna Mariamu moom sëriñ Abdul Xudoos mi nga xam ne nii wax dëgg yàlla ñun sunu lépp la. Te it saa fu ñu dajee rek loolu rek la ñuy feddali. Ñu di ko ziyaare waale bu baax a baax, di ko ñaanal moom itam. Ñi ngi am ci moom fierté bu baax a baax a baax. Waaw, ñi ngi am ci moom fierté bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Di la gërëm sëñ Moustapha, di gërëm ñi doon topp ñëpp nag, di ziyaare waa Touba TV ni ñu ko waxee woon léegi, équipe bi ñu àndal, Serigne Jibril Ndaw, ñi di ko nuyu, di ko ziyaare, di ziyaare Serigne Mbacke Mbodj moom it ci production bi. Tey xam naa dafa ñëw yaram bi kii, waaye tubaarkàlla moom it ñu ñaanal ko. Di ziyaare bu baax sëñ Pape Cheikh Bey mi nu àndal moom itam ci liggéey bi, ak Serigne Ousseynou Mbodj mi nga xam moom.
La ñu fekk fii ci Touba, moom it ànd ak moom ci liggéey bi. Chef religieux, damaa jàpp ne dafa changé tur wi léegi, xam naa dañ ko xëpp mu daw, waaye tubaarkàlla sëñ Pape Cheikh ñu feggoog moom. Incha Allah, ni ñu ko waxee, 21h ci Touba TV, incha Allah, pencum Daarul Minan, ànd koog njabootuk académique yëpp, waaye rawatina Serigne Abo Mbacke moom Serigne Bassirou Mor, fas yéene waxtaane jës bu toj ko, waaye génn njariñ yi nga xam ne ci biir ci thème yoo xam ne yu feccanti ko lay doon. Ñu ngi leen di jox di daje incha Allah, di gërëm ñu doon topp ñëpp, naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا.